Ànd ak suñu mag, suñu xarit Momar Seyni Ndiaye, journaliste la, macha Allah. Xam naa ni du tey lañ ko xam, jàngal nay jamono sax. Adja Binta mi teew ci kanam tuuti dina ma wax ndax Binta xamoon na daraam déet, ndax on se souvient toujours des bons élèves. Xaw ma nag nilaar yi ñu jégalu ko nag, ndax tey dafa am ak gàmmu, waaye terewul mu ñëw njëkki ak ñun. Kooku xam naa ni ak yéeg rek la, wax dëgg Yàlla ma ne su ko fay. TFM mu lay gërëm di la sant, Ndiaye, ci taxawaay gi.
Jërëjëf, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Moom mooy invité Café Info, actualité la ñu waxtaanee ak moom. Xam naa ni Binta, ci kanam tuuti sa professeur di nga ko laaj ak objectivité, ndax bu njëkkaat ñun suñu professeur daawuñ siggi xool leen, waaye gune yi léegi xam nga. Ñu dooree koog référendum bi, Momar Seyni. Boobaak léegi ñu ngi wax kañ la référendum, élection présidentielle Sénégal. Yow fooguloo ni war nañ mën a gën a indi daal lisibilité ci jeu politique bi, bu ko defee mu doon comme xam naa ni Amérique sax tëkkale ko ñoom du kii, waaye mu doon lu sax ñu bañ a nekkati fii di tardé ci ay mbiri institution, ay réforme ak yeneen?
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane. Loolu nga wax daanaka nit mënees na ko dégg, waaye xam nga ni depuis 2000 bi nga xam ne am nañ fi alternance ak léegi, maanaam Ablaye Wade wutu fi Abdou Diouf ci ay anam yu leer, yu set, yu bakkane. Boobu ba léegi, wax dëgg neex Yàlla, affaire calendrier républicain amuñu ko fii. Li nga xam ne moom lañ fi toxaloon mooy maanaam am na fi ay jamono yoo xam ni mbënd mi, li ñuy wax mbënd mi, ñu koy wax waame mi. Fexe na ba ñu toxal fi ay élection, te loolu nit ñi amaana xel nangu woon na ko. Waaye li nga xam ne léegi nii moo am ci référendum bi, ah dëgg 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 neex Yàlla, du lu xel mën a nangu, ndax bu fekkee ne ki nga xam ne mooy kilifa di président de la République génne kàddoom, wax ko ci Sénégal, wax ko ci bitim réew, ne moom fas na yéene wàññi mandaam, rax ci dolli mu ne ci atum 2016 dina taxawal référendum, maanaam dina laaj askan wi li nga xam ne loolu la nama def, lan la ci askan wi xam. Ah, ñu toog ba léegi ñu koy naatable. Def naa ni loolu nag daanaka dinañ wax ni ci moom la. Ndax liñ ci mën a jàpp rek mooy moom moomul référendum. Référendum askan wi moo ko moom. Moom daanaka mën na wax ne lii laa, lii mooy suma mébét, lii laa bëgg def, lii laa leen bëgg laaj. Waaye bu ñu demee ba toll ci laaj bi nag, ki nga xam ni moo moom référendum bi mooy askan wi. Donc moom moo ñu war a gimmi wax ñu kan la koy taxawal, nit ñi mën a waajal seen bopp dem ci référendum. Ndax référendum boo ko diisee du élection, maanaam dañuy laaj askan wi lañ lan du ñu xam ci lii nga xam ne loolu la président bëgg def. Bu ko defee waajal boobu nag, ñi ko war a waajal dañu bari, ndax gis ngeen fi Ablaye Wade bi ñu fi organisé référendum ci constitution bi, nit ñi dem nañ ba voté loo xam ne xamuñu ko sax. Ndax lu ko waral mooy waajaluñu référendum bi. Dañ ñëw tegal leen ay benn këyit rek, laaj ñëpp sëmbaxloo ci dugg ci. Bii nag dañ ko war a leeral askan wi, nit ñi toog, société civile bi jël laaj bi, juriste yi jël ko laaj ko, journaliste yi jël ko, ku nekk segg ko, seggaat ko, seet li ci nekk, ñu yeewi ci askan wi ba xam ne yow boo demee bay dugal sa carte ci biir urne bi, nga xam laaj bi la Macky Sall laaj ban façon laaj la, noo ko gisee ak noo ciy def, lan nga ciy tontu. Bu ko defee nit ñi ci seen teeyu bakkan ci la ñu mën a taxaw nag tontu laaj bi, référendum bi am njëriñ. Waaye bu ñu bàyyee ba nga xam ne ay diir moo ci des, ci diir bu gàtt, jotuñu ko togg, toggaat ko, xalaat ko, xalaataat ko, nit ñi dinañ dem voté ji, daanaka du ñu xam sax lu tax ñu voté. Ndax ci dolli aussi leneen mooy référendum dafa am ñu ci ànd ak ñu ci àndul. Ñi nga xam ni war nañu may diir bu doy ñi nga xam ni ànduñ ci référendum bi, ñu mën a dugg ci dëkk bi ne ñoom ànduñ ci. War nañu may diir bu doy ñi nga xam ne aussi dañ ci ànd, ñu mën a dugg ci dëkk bi wane ne ñoom tam ànd nañ ci. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne dañ toog a toog ba des lu dul benn 3 semaines, 2 semaines, 2 semaines wala ay bis yu ndaw a ndaw, kenn du am jot pour leeral nit ñi. Nit ñi dinañ dem ba dugal seen carte ci urne bi ci loo xam ne lii xamuñu ko. Fi may daaneele mooy maintenant ci li ñuy wax organisation pratique, parce que élection, référendum dafa laaj aussi nga defar carte électorale bi, maanaam fu ñuy def bureau de vote yi daanaka xam nañ ko, waaye dañ koy defaraat, dañuy defaraat matériel électoral bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw référendum bi dañoo war a tàggat, ah jël message def ko ci rajo yi ak télévision yi, ñëpp xam ko lan la, ñu tekki ko. Waaw, loolu yëpp bu ñu ko waajalul, bu ñu ko teelul waajal, bàyyi ba mu ne këtt ne jonn, ñu ne léegi dem leen ngeen dem sànni seen carte, mën na indi jiixi jaaxa te mën na am li nga xam ni daal moom la ñuy xaar ci référendum bi duñ ko gis.
Xalaatoo foofu wala njortuloo foofu manœuvre politique de la part de Macky Sall, njiitu APR? Njortoo loolu yow?
Non, manœuvre politique mën na ci bañ a am sax, waaye li ma yaakaar te ma gëm ko mooy dafa am jeexi jaax ci xel mi, ndax kenn bëggul yaa nit fal, nit ñi fal la pour 7 at, Nga xëy xëy rek ci condition yoo xam ni xëy na peut-être, xëy na moment boobu ni mu nekkul doon président, xëy na xamuloon ni mbir mi lay demee. Mu ñëw ni damay wàññi sama mandat, mu dem ba ci digg bi xam ni 5 at, ah, gudd na guddul. Xëy na am na mbébét yu bees yu mu xalaatoon. Tey jii boo gisee plan émergent, Sénégal émergent, moom xalaatu ko woon bi muy wax mandat bi. Xalaatu ko woon. Tey dem na ba xalaat ko, te xam na ni plan Sénégal émergent, li nga xam ni mooy phase prioritaire bi, maanaam kii bi, àpp bu njëkk bi, àpp boobu xëy na pour nga doxal ko mu mën a fexe ba won Sénégal yi ni yaa ngi liggéey, amaana loolu dina gàtt. Diggante bi nag dama ragal daal xel mi daal dafa nekk ci jiixi jaaxa, ndax dinaa ko def wala du ko def. Loolu nag moom man du ma ci sori, ndax moom ci boppam moom moo ne Sénégal yi dinaa ko wàññi, tegal ko suma bopp. Ah, bu demee nag ba am ci ay jiixi jaaxa, moom moo war a wax Sénégal yi lu tax mu am ci jiixi jaaxa. Amaana mën na am Sénégal yi gëm ko.
Très bien. Bu fekkee ni ci poñ boobu référendum bi kenn amu ci xalaat, ñu jàll ci actualité bi ci wàllu politique. Adja Binta.
Ma nuyu sama professeur Momar Seyni. Wax nga sànq ne yaakaaroo ne manœuvre politique la, mais ku nekk xam na ne Macky Sall stratège la politique, si wàllu politique, ndax wane na ko en 2012 li mu defoon ak opposition bi. Tey ji opposition bi ñu ngi nekk ci rajo yi ak télé yi di wax, xamuñu kañ la. Déjà askan wi am na flou bu nekk seen, wax nga ko léegi. Mais est-ce que opposition bi aussi jotul mu gën a mën a dérouler sa stratégie politique? Parce que mënul toog aussi ba au dernier moment président wa Macky Sall ne suba la référendum bi, bu ko defee ñoom duñu pare. Kon est-ce que jotul ñu toog fi naan xamuñu, mosuñu nekk ci état, mu ñu nekk ci démocratie boo xam ne xamuñu kan la ñuy dem élection? Mais Macky Sall moom xam na ko dans sa tête peut-être, mais opposition bi est-ce que aussi du nekk nekkul dans le calendrier même du président de la République?
Waaw, xam nga opposition bi moom, suñu opposition bi dañu bariwul pexe nag. Ah, ñoom lii seen pexe daal mooy taxaw ci mbedd mi, bon, wax loolu lu ñu mën aussi. Waaye nit ki nga xam ni yow yaa yor calendrier républicain yi, parce que li ñu war a xam mooy dafa am calendrier personnel ak calendrier républicain. Macky Sall moomul calendrier républicain bi. Loolu aussi dégg naa ci biir kàddoom muy expliquer calendrier républicain bi, république bi moo ko moom, république bi askan wi moo ko moom. Opposition li ñu mën rek mooy ni ko la nga waxoon tegu ci. Ah, bu leen jaralee nag ñu def lañ defoon Ablaye Wade ci juin 2011, na leen ko jaral. Bu fekkee ni jaral na leen ko, bu fekkee ni ñoom mën nañu àgg ba foofu. Te di fàttali ne du sax opposition bi, waaye xale yi waa M23 ak waa Y'en a marre ak étudiants yi ak askan bi, parti ñoo dem génne parti politique yi ne nañ leen dem buntu assemblée pour tere loolu nga xam ne Ablaye Wade mi ngi koy waaj a def.
Te sa boobaa recul lay doon, nga baal ma doguma la, parce que loolu mënuñ ko fay xeex, jàll ci Macky Sall di xaar leneen war a dellu foofu.
Dëggit dëggit, El Hadj Assane, loolu deltu ginnaaw la. Ah, léegi nag bu leen opposition bi jaral loolu, Adja Binta, nañ ko def. Ah, bu fekkee ne jaral na leen ko laa wax, bu fekkee ne jar na ko nag, bu fekkee ne jaru ko nag, ah, ñu bàyyi Macky Sall ci teyu bakkanam. Dañu bëgg wax aussi président ne ko mënuñu ko bàyyi ci teyu bakkanam. Ndax référendum bi moom moomu ko. Référendum bi askan wi moo ko moom, ndax askan wi moom mooy tontu laaj bi mu ñuy laaj, te war nañu may diir boo xam ne bi doy na ñu mun taxaw segg waxam jooju, seet lan lañ ci tontu société civile bi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci biir référendum bi, référendum bi soxal leen, ñu mun ko waajal ba fexe ba gimmi askan wi, ba bu ñuy dugal seen carte ci biir urne bi, ñu xam lan la ñuy tontu président Macky Sall.
Très bien, El Hadj.
Sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Man li ma gën a kontaan ci wax ni askan wi lañuy laaj, askan wi lañu war a laaj. Laaj bi mooy lan? Ba tey xamaguñu laaj bi ci lan la ko teg. Ñaareel bi ci des moo di defe naa ni parti politique yi, opposition bi laa bëgg a wax, fii ñu toog nii di wax ak moom, demoon ci askan wi wax leen lan mooy référendum ak lan moo ci nekk seen war a taxawaay, loolu ci am solo la. Defe naa éducation parti bi actuellement, école du parti yi ñu doon wax, seen rôle bi ñu war a jouer ci seen i militant ak lan leen war a wax. Defe naa ni ñàkk ya ban en tant que journaliste, ban jàngat nga am ci seen taxawaay parti politique ak militant yi nga xam ni ñoom lañu war a laaj laaj wala ñu préparer leen pour ñu jëm ci lu toll noonu?
Loolu El Hadj Abdou Aziz, loolu nga wax sax daanaka dëgg la, ndax nit ki balaa ngay sóobu ci dara da nga koy jàng. Waaye Sénégal kenn du leen jàngal voté. Wax dëgg neex Yàlla nag, voté ak fol yi, fal fol yi, kenn du leen ko jàngal. Référendum daanaka aussi kenn du leen ko jàngal, ndax li ñu fi def ci ay référendum xëy na daanaka bariwul, waaye nit ñi miin nañ ko. Parti politique Sénégal nag du ñu ay parti politique daanaka, wala ñi ci nekk parti bariwul. Ñoom ay dañuy dajale seen biir rek ne tudd tur taf ko ci seen jë ni nii laa tudd. Bu ñu xëyee dox ci mbedd mi contre nguur gi, nguur gi woo leen jox leen ay poste ñu noppi. Ñu ci bari ci ñoom noonu la ñuy doxale boo ko seetee. Donc ñu ci bari ci ñoom amuñu école parti, ndax école parti balaa nga koy am da ngay am ay structure, da ngay am ay ci. Ñu ci bari ci ñoom sax mënuñu feesal benn Bi ñu nekk nii. Donc ñooñu daanaka boo leen bëgg a laaj école du parti, te ñoom seen bopp amuñu ay kàngaam yoo xam ni jàng nañu, xam nañu luy politique ba mun ci yee seeni ay militants. Ñooñu boo leen laajee école du parti, donc ni ñu mun daal mooy manifester, maanaam taxaw ci mbedd bi, ñaxtu, rajo yi ak télévision yi dimbali leen, parce que aussi Sénégal dafa am lu ñu bari ñu fàtte, mooy plan de communication parti politique yi. Ñun médias yi, journalistes yi ñoo lañ koy defaral.
Ñooy seen agence de communication.
Ñoo koy defaral. Ñoo leen koy jàppale. Même boo déggee ci yenn xeetu revue de presse yi ay yu bari bari ni ñuy neexalee ba homme politique yi di soroxal ay affaire ci biir, ñun ñooy exécuter seen calendrier, ñun ñoo koy doxal. Donc man de vraiment parti politique Sénégal, xaaruma ci ñoom ñuy yee askan wi, ndax xam nañ ne bés ba askan bi yeewoo, ñoom loolu baaxul ci ñoom. Dañu bëgg a bàyyi nii ci lëndëm, ndax ñii nga xam ne tey jii ñu ci ëpp ci ñoom tey jii ñoo jàkkaarloo nar a jaamarloo ak Macky Sall. Am na yëf yi ni muy tourné ëllëg nga gisaat leen ci nguur gi. Am na ci bërki démb maa ngi woo suma taalibe bi Adja Binte di ko wax benn këyit bu rafet sax bu mu bind ci benn homme politique. Di ko ci ne Adja kat yow keroog seeram dafa xaw a tàng. Waaye loolu aussi yu mel noonu dina baax trop. Ma ko ci gërëm nag, ndax vraiment def na ko ci xarañ. Dina baax nit ñi aussi xam ñan ñooy homme politique.
Dëgg la.
Ndax ñoom dañuy nappi fële pour dem jaay ko fële. Ñi nga xam ne ñoo leen di àndal di leen téyel seen i mbaal ak seen i caas ba ñu napp, ñu bàyyi leen ci ginnaaw, te jën yi bu génne ñoom feneen lañ koy jaayee. Loolu mooy parti politique bu Sénégal.
Waaw, nit ñi tam il faut que ñu jéem a xam, il faut que ñu bañ a nangu situation boobu di perdurer, ñu xam seen valeur ni ñu koy waxee. Il faut que nit ñi tam xam seen valeur.
Mais xam nga Sénégal aussi ni ñuy politique mooy noonu. Xam nga Sénégal politique dafa teguwul ci lan moo mën a suqali askan wi ba ñu jëm kanam. Ku ci nekk daal fa nga nekk ci politique mooy la nga ca mën a am.
Mais dafay bëgg a yàgg nag, bi ñu amee indépendance ba léegi dafay bëgg a yàgg.
Waaw, Ci loolu aussi suñu dundin la.
train bi ni muy dawee.
Ñun dañu ñoragul ci politique. Dañu xamul ni politiciens yi ñëw taxaw di ñu nax, surtout suñu mbokki jigéen ñi. Ñoom la politiciens yi gën a di leen utiliser, gën a di leen jëfandikoo ngir mën a fexe ba li ñu am ñu jël ko. Mooy li ma ko wax rek. Daf ci am benn homme politique boo xam ne xëy na léegi nekkatu ci paysage politique bi. Benn bés daf benn tubaab daf ko ne: yéen da ngeen di dem nappi fële, da ngeen di nax askan wi, napp fële, dem jaay ko nguur gi. Loolu nag moo tax nit ñi war a yeewu ci homme politique yi. Ndax homme politique yi seen bopp lañ fi nekkal. Dégg nga, boo gisee li xew Assemblée nationale, dégg nga, nga xam ni vraiment ñii seen bopp lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Nekkuluñu fi askan wi.
Assemblée nationale moom dañ leen di bàyyi noonu rek, ndax wekk goo xam ni warloo dañ ko suñu digg ak ñoom, mais vraiment ku ne xam nga ni la fa xew c'est décevant. Ñu wax ci actualité beneen ci wàllu traque bien supposé mal acquis. Tere woon nañ fi tukki yenn kilifa PDS yi, bàyyi nañ leen. Ousmane Ngom ànd na ak président Sall, mais finalement quelle crédibilité donner à cette traque des biens supposés mal acquis?
Waaw, mais xam nga man CREI dama ci wax ba tey, bind ci li nga xam ne moom la ñu wane ci CREI yi mooy wane ni genre tribunal boobu, cour boobu vraiment bokkul ci norme li ñuy wax standard juridique judiciaire, maanaam bokkul ci li nga xam ne mën nañu mën a atte nit. Ndax loo xam ne ni da ngay ñëw gis Alaaji Asan Sol mbubbam mu rafet, nga ne ko lii foo ko jëlee, te mu war a mën a am Alaaji Abdou Aziz xëy ni xëy xëy suba baaxee ko ko wala Binta baaxee ko ko, munu ko wax. Ak leneen ak leneen, nga xëy suba jàpp nit kooku rek, tëj ko, nga jël sa liste 25 nit, tànn ci kenn wala ñaar ne leen lii ngeen di wax ne seen alal ji ne ngeen ko wone. Loolu dafa nekk lu doy waar. Boole ci l'inversion de la charge de la preuve, ñëpp xam nañu ne bokkul ci droit. Maanaam yow ci sa bopp ki la tuumaal du moom mooy indi preuve, firnde tuumaal. Yow ci sa bopp yow yaa indi say firnde tuumaal. Boole ci li nga xam ne mooy le principe de la dénonciation. Loolu day yàq société. Nga xëy suba rek, xëy na Alaaji Abdou Aziz mere na ma ci dara, mu xëy suba rek ne ma wax seen ni mii kat lii mu yor nii waru ko mën a am, daal di lay boole, gars yi ñëw gëstu ci.
Boolente.
Loolu du wàllu gor. Te boo gisee tribunal boo xam ne bi daanaka amatul ci benn dëkk. Sénégal daanaka rek booy seet ci àddina moom rek la am. Nga xam ne Sénégal aussi jiituwul ci wàllu droit de l'homme. Ñun dañ ci fekk si ñu bari. Waaw, boole ci nag ñoom dem nañ ba ci dëgg bi ne diggante kii bi am na recours waaye amul appel. Xam nga tribunal bu amul appel nag, te nga àtte ci doomu jàmbur, tëj ko ci anam boobu, tuumaal ci yeneen ay nit, loolu vraiment dafa neexul quoi. Te loolu vraiment nguur gi sama waroon nañu rus di wax loolu. Waroon nañu rus taxaw am kersa taxaw naan xool nañ ba xool ba xam ni CREI bii kat am na lu ciy rëq. Waaye li ciy rëq nag nga àtte ci doomu jàmbur tëj ko. Mais Ousmane Ngom nag moom dafa bokkoon ci nga xam ne dañu leen duudoon, dañ leen joxoñoon pour ñu wuyu ci. Ah, léegi moom dégg ni ko Adja Binte wane démb, dem na ba mu jigi sax, ah, moom nee na dafay dem ci Macky Sall toog foofu. Ñu ne da ko doo génn, doo génn territoire bi, maanaam Sénégal doo ci génn. Dañu mujj pour bañ a loolu, bañ a laal Ousmane Ngom rek, Dindi ko loolu ba nga xam ni Madické Niang ak Samuel Sarr ak ñeneen ñi nga xam ni ak ñoom Ablaye Balde nga xam ne dañ leen tere woon génn nguur gi. Ñooñu loolu teggeeku na. Lu tax loolu? Ndax Ousmane Ngom des dafa dem ci ab Macky Sall toog ci wetam. Xam nga fii nag dafa am ku man am ndey ak ku ma amul ndey. Te loolu aussi warul am.
C'est vrai que Momar Seyni, loolu politicien sax bi nga xam ni dafa bëgg mbubb bu ko neexee mu ñawee ko na mu ko neex, mais am réew dafay am ay régulateurs, am une société civile digne de ce nom boo xamante ni moom mooy tax yenn yi du mun a am. C'est-à-dire que bu ñu xeexoon ba yenn jën yi taxaw, di certains piliers taxaw ci réew mi, mais kon dinañ noppul ba faw. Mais bu dee ku ñëw rek nga ànd ak moom, su fegalee nga ànd ak ka ca des.
Waaw, mais Alaaji Assane, président Macky Sall, encore une fois moom laay wax, ndax moom la ñu jox réew mi, ñu óolu ko en 2012, jox ko suñu réew.
finalement kañ lañ ciy génn?
Vraiment, te mu wane aussi lu war a tax ñu war ko jox réew mi. Moom moo ñu diggoon ne yooyu xeetu nekkin ak jëfin su ñëwee dina dakk. Moom moo ñu ko wax, dina dakk ci ni muy doxalee réew mi, dina dakk ci ni Assemblée nationale di doxalee ak moom ci li nga xam ne moom mooy digganteem ak opposition bi ak lu bare bari. Waaye loolu mu ñu diggoon nag, daanaka nag booy seet yu ci bari daal gisuñu ko. Te yooyu maanaam xeetu homme politique bu bees bi mu ne woon dina ko Sénégalais yi, dina jàppale Sénégalais yi ba ñuy tabax ko. Xeetu homme politique boobu gisaguñu ko. Loolu moo tax li ñuy wax transhumance, maanaam màngaan bi xam ne dañ koy màngaan jóge ci benn parti dem ci beneen. Te boo demee Côte d'Ivoire, ñoo ñu ngi leen di wooyee les brouteurs. Brouteurs mooy ñi nga xam ne dañuy lekk ñax. Fu ñax mi tooy ñu dem foofu. Loolu Macky Sall, président Macky Sall daf ñu waxoon dina fi deñ wala dina wut ay loolu dindiwu ko. Ndax aussi ci boo seetee tey ñi ko wër, am nañ ci bari ñoo xam ne ñi ngi jógee ci opposition bi ñëw foofu. Te en 1983, président Mamadou Dia, bi Abdou Diouf dawalee enrichissement illicite, daf ko ne: Abdou Diouf, na nga def ndànk, bu fekkee da nga bëgg a jàpp réew mi, ñi fi jubadi yëpp, di nga dem ba sa loxo ndeyjoor jàpp sa loxo càmmoñ. Nga xam ni kon te loolu boo seetee président tey, loolu moo ko xaw a dal. Ñi nga xam ne ñoo ko war ñu bari, boo seetee taq nañ ci ay jilaawaal yoo xam ni daanaka tey jii boo leen doon jéem a atte tey duñ ci génn. Moo tax nag ñun dañ koy xaar ci moom, parce que dañu am yaakaar ci moom. Dañu am yaakaar ci moom pour mu gindi Sénégal, jubbanti Sénégal, jubbanti jikko yi nga xam ni wax dëgg neex Yàlla régime Ablaye Wade moo ko yàq. Ablaye Wade ak régime am defar nañ ci réew mi lu bari, waaye nag li ñu yàq ci réew mi itam bari na. Li ñu doon xaar ci président Macky Sall mooy mu jubbanti loolu. Waaye bu fekkee ne xëy na am na bilan ci yeneen i fànn, loolu kenn weddiwu ko. Ci wàllu woowu daal, maanaam soppali jikko yi, daanaka vraiment liñ ci doon xaar lu ci bare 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 gisaguñu ko.
Te malheureusement plan Sénégal émergent, ay jikko ñoo ko war a jëmmal, ñoo koy concrétiser. Boo soppiwul jikko yi, doo am de bons exécutants.
Mais Alaaji Loolu moom jarta wax moom.
Lu plan bi rafet rafet.
Plan Sénégal émergent moom, mu fekkee ni jikko yi soppeeku ñu moom.
Du mën a concrétiser.
Nañ ko def woyukaay rek, waaye du mën a nekk. Waaw, woyukaay lay doon rek.
El Hadj, man Rapidement rek, professeur monsieur Momar Seyni, Ousmane Ngom lay waxaat tuuti, man kawam dama si am tuuti problème.
Yow Oustaz?
Ndax
Mais ñu fàttali ni kaw Ousmane Ngom également amagul lu confirmé. Demul ci Macky Sall, on parle de transhumance, mais nañu xaar quand même. Je pense que di sol ay gants ci mbir yi Voilà.
Non, waxuma transhumance sax. Mais bu ñu fàttale ko.
Même les accusations concernant Non, waxuma ko à ton endroit, dama de façon globale aussi, ah, parce que booy waxtaan ci koo xam ni Momar Seye ne fi ne maa fi ne Ousmane Ngom yorul micro, il faut que éventualité yi aussi ñu koy xool, moom la am ak du moom amagul.
Jamono yu weesu, El Hadj, nga baal ma.
Donc il faut ñu sol ay gants ci wax yi jëm ci moom ak moroomam.
Alaaji Assane, weddi tuuma nag ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax buñ la tuumaalee, média yëpp, suñu mbokk yi ñëpp wax ko. Soxna Adja Binta bind ci lim ci bind, wax ci lim ci wax, nga ne tekk, waxuloo, tontuwuloo. Boobaa nag day nuru leneen.
Waaw, mais ñu
Day nuru leneen daal. Waaw, mais nag
le principe d'équilibrer les informations.
Comme moom nekku fii.
Voilà.
Xëy na Ndax du moom rek.
Assane, vas-y, waaw. Waaw.
Gis ngeen kilifa diine bu mag a mag bu yàggul barki démb gën fii song Ablaye Wade lu ne, Macky Sall lu ne mu wax ko. Mu xëy suba wëlbatiku ne moom ma nga dem ci toog ci wetu Macky Sall. Loolu aussi xam nga du Ousmane Ngom. Djibo Ka aussi def na ko fii ak ñeneen ak ñeneen. Ousmane Ngom loolu du fi guléet moom.
Voilà.
Waaye nag li nga wax aussi mënees na koo dégg.
Damay rebondir rek ak wàllu traque bi ñu doon wax, parce que bu ñu fàttali ko jamono yu weesu, jëli woon nañ ko si avion si biir réew mi, yebal GIGN yëpp ko fi, mu mel ni affaire bi def Benn tolle.
Kolda. Kolda, Kolda.
Waaw, Kolda.
Kolda.
Mu indi coow lu rëy. Bu ñu demaatee ba jëmmi jamono, président àndaat ak moom si biir avion bi tukki, te lan la nga xamante ni moo taxoon ñu jëli ko ba léegi leeragul si askan wi. Est-ce que loolu tamit nekkul loo xamante ni wax dëgg Yàlla dafa yéeme, prof, monsieur?
Xam nga loolu du ci Ousmane Ngom rek, ndax Ousmane Ngom aussi wax dëgg neex Yàlla, ni ko soxna si waxee keroog, yàgg na def loolu. Nekkoon na ci Ablaye Wade, jóge fa sos baaraam, jóge fa dem ci Abdou Diouf, Abdou Diouf daanu, mu toog ak diir delluwaat ci Ablaye Wade, jóge na ci Ablaye Wade demaat na ci Macky Sall, président Macky Sall.
Vraiment nit aussi bu dee loolu bu ko defee, war nañu mën a am aussi njort bu ñaaw ne li ñuy wax dëgg la, li ñuy lam-laame dëgg la. Ndax nit lu dul jikkoom, boo ko nee bàyyi ko, mu bàyyi ko. Waaye nit nag luy jikkoom da cay delluwaat, ndox la, dafa am ay day fu mu fekk rek day fay delluwaat. Donc moom noonu la ko waxee rek, mooy dañu xaar ci président Macky Sall, dañu xaar ci moom ndax dañu am yaakaar ci moom, yaakaar bu tara tara tara.
Ah, rapidement rek, ñu ngi jégalu Momar Seyni, 8 heures jot na, Fatou Kiné ngi xaar pour xibaar yi, xam naa ni professeur, waaw.
Waaw, man dama bëgg ñu yërëm xale yi nekk Sénégal, ñu may leen ay références. Man toujours ñun mag ñi bu ñuy def, damay ne ñun est-ce que ñu ngi xalaat xale yi? Parce que xale dafay xool li mag di def mu koy def. Suñu bëggee suñu société bi avancé, li Momar wax dama koy dëggal. Xale yi dañu bëgg di xool mag ñi ñu am jikko yoo xam ne jikko yu rafet la. Ñu ne leen nit day gore, nit day doylu, excusez-moi, nit day maandu. Bu fekkente na nag léegi ci milieu politique bi, nit ñi ku ne lu la neex ngay def, te éthique politique moom la ñu woote. Li mu wax ne 2012 dañu wax ne nañu changer doxalin, nañu indi éthique, maanaam lu ñuy def nañ ci boole sàmm suñu der. Bu fekkente ne nag mbir yi dem na ba tollu fii, baax na ku nu jiiñ dëmm nga ne soccoow ma yeeli liir, nga wax nit ñi xam. Mais fu mu nekk ni jiixi jaaxa ji bëri na, te man lu may woote daal mooy que actuellement nañu defaraat jikko yi. Alaaji Asan wax nga ko. Mënuñu dem développer pays te kenn gëmul dara. Nit ñu gëm dara ñoom ñooy développer un pays. Man loolu mooy sama position, te loolu man moom laa gëm.
Am na solo, professeur. Xam naa kàddu gi yëkkati gi lay doon rek, waaw.
Ci dara rek que ne sànq yaa ngi évoqué crédibilité CREI. Mais man dama jàpp ne léegi exécutif bi ak ni ñu gisee fonctionnement bi, ni mbir yi di doxee léegi, dafa mel ni daal man mën naa wax ne sama xel mi ngi tey, xelu keneen aussi war na mën a tey. Ndax bu ñu fi wàccee le parquet spécial, bi ñu ko wàccee Aliou Ndao, On a entendu le garde des Sceaux dire qu'il est devenu incontrôlable.
Aliou Ndao.
Tey jii bu ñu demee ba ne Ousmane Ngom mi nga xam ne toppee woon nañ, ñu ngi ko fi doon topp di ko déglu, ah, di ko lever son immunité parlementaire, tey bu nekkee aux côtés du président Macky Sall, ñun nag dinañu wax ne exécutif bi daal loxoom mi ngi ci biir judiciaire bi ba léegi, te lu ko neex rek lay def.
Ah, mais lu ci mën di am, askan waa ngi seen i gët di xool li ni ñu koy waxee ci lu waay def boppam. Je pense que ni am na fi ñu fi jaaroon, ils l'ont appris à leurs dépens. Lu waay def sa bopp, nit ñaa ngi seen carte di xool, n'est-ce pas, Momar Seyni, kàddu gu mujj gi?
Waaw, mais mooy li ngay daane rek, El Hadji Abdoul Aziz wax ko sànq, mais Sénégal moom kenn dootu leen jàngal fal ak fol. Waaw, moom Sénégal loolu lu ñu mokk la léegi. Nii nag dinañ ne tekk di xool. Bu leen yaakaar nit ñi dañu dof wala nit ñi xëy na problème mu dëkk bi tax na ba seen xel dem, seen xel demul de. Nit ñaa ngi yor seen bët di xool, yor seen gët di xool. Bu boobaa nag bu ñu gisul nit ñi lu ñu leer li ñu yaakaaroon, bu ñu ko gisulee, am na melokaan boo xam ne Sénégal yi dinañ ko mel pour wone maanaam li nga xam ne daal mooy seen naqar. Man foofu laa mën a yem ndax du ma politicien. Damay gëstu ci wàllu politique, mais du ma politicien. Loolu nag moom Sénégal loolu dañu léegi dañ ko miin. Miin daal, miin nañu daal falak fol yi.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom miin nañu ko.
Jërëjëf.
Professeur, tontu Alaaji Assane. sànq Nee na ndax dama nul wala nul moom.
Momar Seyni.
Waaw, loolu damay xaar bi ñu génn ma
Non, Binta tu as des questions. Non, mais xam naa déjà mun naa deviner ni élève bu baax la woon, ndax comme yaa ngi koy fàttaliku. Dama mës a dégg professeur bu am.
Binta non seulement élève bu baax la, mais sama xarit la.
Ah, ndeysaan.
Waaw, dafa nekk sama xarit vraiment, nekkoon sama confidente. May waxtaan ak moom ci lu bari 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 ci ay jamono yu xawoon a jaxasoo ci man. Vraiment mu nekkoon suma di waxtaan ak moom, moo tax li ma koy wax.
Dëgg la.
Damay bàyyi ba nga génn ma déglu ko.
Ndeysaan, jërëjëf Momar Seyni, maa ngi koy gërëm di ko sant. Vraiment jaar nañ fu bari ci wàllu liggéey bi, ci wàllu xarmat mu leer, parce que fii ñëppay xarmat. Prestation de voix.
Xaral sa mat.
Masamba day xar, Abdoul Aziz day xar, Oustaz Assane, diine ji ñëppay xar.
Yow ko yoral sa semiñ matt gu tooy nga xar, gu wow nga xar.
Momar Seyni ñu
Di nga tax suma ñi ma ameel bor bu ma génnee fii ñu ko loolu laay bañ.
De toute façon man même bi may nekk professeur dama doon wax ne bu kenn wax baatu xarmat, parce que boo jàngee ba am ay diplôme, ku lay woo taxawal taxawaayu expert, taxawaayu consultant. Donc matt boo ko xaree day am fellit, te fellit yi dañ koy gis. Te xam naa ne El Hadj Assane passé na matt fu mu nekk nii, boo demul ay weñ lay xar.
Jërëjëf doom Baye, ñu gërëm bu baax Momar Seyni, di ñaanal nag sunu rakk ji nuy suñu doom ji nu war a gàmmul ci kanam tuuti. Wax dëgg Yàlla, loolu moom yeewu leen rek moo ko mun a am. Ah, tekkiwul nag ne sekkee nag Njaay bu ne da nga war a wëri fu Momar Seyni dëkk fii Ndakaaru. Ñu ngi lay gërëm vraiment, doyen. Jërëjëf Ndiaye, ci kanam tuuti xibaar 8 heures yi Fatou.